Voilà, Barthélémy Dias dafa mel ni mu ngi noonu si buntu Auchan bi.
Ziar gars yi, mais nag gars yi, non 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 non, man moom tey d'accord ma ak yéen quoi. Barth lu ko waay wax.
Naby Vision.
Franchement nag, cette fois-ci moom, ah non, je ne suis pas en phase avec vous quoi. Barth loo ko wax da nga koy tooñ. Barth am na droit mu toog këram en tant que citoyen sénégalais bu war a génn, mais dem Auchan doxi ay coursam, def ay achat ah. Mais nag dafa jaar ci buntu mairie bi noonu. Xam nga ku xam Barth xam ni mairie bi da ko bëgg ci xolam. Xëy na dafa jaar ci buntu mairie bi noonu, xoolaale mairie bi rek, xam nga, waaw, xam nga, fàttaliku tuuti quoi, xam ni lii da ko nar a ñàkk ak yooyu. Mais jëmul woon ci mairie bi. Barth Auchan la jëmoon di def achat am, xam nga. Mais bi muy dem woo na ñoom Bougane, woo ñoom Assane Diouf, quelques personnes génn ak yooyu. Non, bu leen jaaxlee. Jomaay 5 ans yii mu toog reñam yépp 5 ans du leen gis lacrymogène buñ fi taal. Non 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 non, lacrymogène jeex na. Xam nga, même sax kii Barth, même bu deful achat, doxul ay coursam sax, mais Barth milliardaire la. Te Barth dafay business ak Auchan. Loolu ngeen xamul woon. Ah oui, loolu xamul leen ko woon. Dafa demoon pour gis responsable Auchan di lijjanti ay business am, jaar foofu rek ngeen yaakaar ci mairie bi la jëm. Xam nga, Barth ci Auchan bi la jëmoon di régler ay action am de. Déglul bay naa gay.
Barth, c'est un milliardaire.
Naby Vision.
Barth, c'est un très grand fournisseur de l'Auchan à Auchan. Auchan bi ngay gis, lu bëri moo leen koy fournir.
Gis ngeen, Auchan la jëmoon. Barth dafa am business bu rëy, moom mooy fournir waa Auchan. Ngan ngi fournisseur la. Même ay nen sax, nen xoolal da koy jox Auchan. Dégluwaatal bay naa.
Dafay jaay nen parce que li muy jaay mën na jaay Afrique nen. Des fois nga romb buntu garage am, fekk fa nen, day dem ba hauteur bi, ay tableau nen fees ci garage bi, dem ba hauteur bi. Muy mu nekk nu mu tudd kii wu Auchan, moom day jaay Auchan lu bari.
Barth, bu la kenn stressé. Waaw, mani xoolal, duggal Auchan nga def say achat wala sax nga régler sa business comme yow fournisseur nga foofu. Sooy génn jëndaale sa whisky, dem toog sa kër gële xaar sa recours ba mu génn. Conseil constitutionnel bu fekkee dafa confirmer ni requête bi jàll, nga perte nga mairie bee, nga continuer say business ci Auchan. Bu la kenn fatt, bu la kenn stressé. Waaw, nga toog xaar ñu audité la. Waaw, gestion bi nga ni nga géré woon mairie bi, ñu ñëw ñu audité la, xool ba xam milliardaires yi ñu lay giiñ dëgg la am du dëgg. Waaw, man nag tey patriote yi mag ànduma ak yéen de, Barth laa àndal. Waaw, jëmuloon mairie ba, Auchan la jëmoon.
Joxe hélas.
Salaamaaleykum. Duus yi 10 millions lay jar. Duusu Barthélémy Dias yi, ku ko doon laajte mu ngi nii, xaaral ma woon leen ko.
Naby Vision.
Yii la, duus yaa ngi nii, duusu 10 millions yaa ngi nii. Duus yi 10 millions lay jar. Waaw, Barthélémy Dias nag moo ñu ko defaral ay duusu 10 millions. Te xam nga lu ma jaaxal, duus yi amaan na yeneen duus yu fi nekk yoo xamante ne waa Dem Dikk ñoo ko fi def. Mu ngi nii, duus yi nii, duusu Dakar Dem Dikk la. Duus yi nag muy duus 10 millions yi. Léegi man li may laajte mooy que ni duus yi nii, ku ci dugg par exemple, bu dee da ngaa tuur ndox, maanaam bu dee da ngaa saw, saw bi day seey wala ba muy jar 10 millions. Duus yi ku fa tuur dugub, xanaa dugub gi day mujj doon cox wala pëndax ba muy jar 10 millions. C'est-à-dire douche 10 millions, wax dëgg yàlla dafa ëpp ci réew mu mel ni Sénégal. Ah, te xam nga lu ma gën a naqari, fii la ko def, fii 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 ka Manuel la, ka Manuel la, ka Manuel la ko def. Ka Manuel nga xamante ne peut-être clients yi jël bisu Dakar Dem Dikk yi ñoo tax mu def ko fi, mais clients yi sax am nañ ñoom ay toilettes presque yu fi nekk, te toilettes yooyu noonu waa Dakar Dem Dikk ñoo ko war a yeggali. Mais toilette 10 millions dafa ëpp. Barthélémy Dias, toilette yi ku ci toog balaa ngaa dugub, dugub gi day génn, wala bu dugub gi wàccee day doon cox wala day seey, wala boo turee ndox wala boo sawee day seey, saw bi day seey. Wala man daal chaise anglaise yi daal war nañu wax yan xeetu chaise anglaise dafi def quoi. Vraiment li xew ci réew mi dafa doy waar. Ñun ci lañ war a wax, ñu bàyyi di polémique ci ay affaires yu ñàkk fayda, diw aale na otoom wala aalewul otoom.
Sama gars yi, seen frère la, Big Zo Rosso, activiste. Waaw, di jëw di wax ak yéen ci Barthélémy Toye Dias Laye Sangara. Gëmal yàlla, nga xam ne nekkatoo maire de Dakar, nga bàyyi mairie bi te gëm yàlla dem.
Defi commerce wala dem dugg ci arène bi nekk promoteur. Yow politique daanelu la de, article 277 moo la daaneel. Nañu bàyyi di jër mbiru Barth di ko politiser naan non dañ koo politiser, c'est-à-dire benn politique daanelu la, parce que bëri na fi say morom yu nekk yor ay mairie te bokkuñu Pastef. Mairie bu Ndar, Mansour Faye bokkul Pastef, te état bi demul song ko récupérer mairie bi di ko politiser comme ni ko Ndafa doon defee Macky Sall. Ñun meluñu noonu. Loi c'est la loi, nañu bàyyi di jël loi di ci boole politique. Barthélémy Dias amatul légitime pour nekk maire de Dakar, loolu dafa war a leer. Ñàkk jom nag ak ñàkk gëm Yàlla weesuwul ni rajo nañ la nga xam ni ci yoon lañ ko teg, ngay topp ba tey di diaboliser gars yi, di dem naan da ngay def conférence de presse mairie. Loolu duñ la ko may, takk dari duñ la mës a may loolu, parce que amatoo fa droit.
Naby Vision.
Loolu dama bëgg nga xam ko. Yeneen gars yi nag, waa APR yi ak yeneen gars yi di jël mbir mi di ko politiser, di wax ni non affaire de jaay doole la. Yéen xam ngeen ni du jaay doole, da ngeen bëgg a diaboliser gars yi, mettre mal ak askan bi. Loolu ngeen bëgg def ak gouvernement bi fi nekk, mais loolu du fi am. Ñun du ñu bàyyi mu sedd. Barthélémy Dias, gëmal Yàlla encore fois une plus, nga génn mairie de Dakar, nekkatoo fa dara, raje nañ la te yoon moom moo la raje, du politique du dara. Régime bi fi nekk jub jubal jub jubanti bi amul temps di topp kenn ci affaire politique. Ñun jub jubal jubanti la ñuy woote, kon lépp ci njub lañ koy teg ak dëgg. Mais yow yaa mënatul nekk maire de Dakar, loolu dafa leer.
Salaam salaam gars yi, am xibaar bu wàcc. Le maire Barthélémy Dias, ñu ni dafa jël 2 milliards tabaxee ko ay douche, maanaam ay toilettes. Mais douche yooyu mu tabax, benn toilette bu si nekk dafa coûter 10 millions. La douche yi coûter, benn douche bu ne. Gis naa si yenn influenceur ñu ni moom xanaa douche yi bokk day am ay ndekkeekaay wala ay añukaay wala ay yeneen yeneen. Doy na war. Mais li ñu bëgg wax état bi ak tel régime, li ñu leen bëgg dénk mooy tey bépp maire la ñu wax nag, que ça soit Pastef, que ça soit ñu fi nekkoon APR, que ça soit yeneen parti, bépp koo xam dañ la dénk alalu askan nga nekk maire.
Naby Vision.
Gars yi nan ni nañ leen contrôler, contrôler yi doy waar. Parce que tey am na fi ay maire yoo xam ni bu ñu bëggee sàcc alalu askan bi si ay surfacturation lañ koy jaarale. Maanaam comme tey li ñu waxal Barthélémy Dias nii. Parce que tey imaginer tey ñu si bëri bëri suñu bëggee def ay surfacturation si ay école lañ koy jaarale, wala boog ci ay stade la, wala boog ci ay maanaam daal loo xam daal maanaam mbiru génie civil la. Génie civil mooy wàllu maçonnerie, chantier, si la ñuy jaarale surfacturation yi. Imaginel tey ngay tey bu dee école yi la, école yi ñuy tabax la plupart école yi boo xoolee de long ay 8 mètres lay faral di nekk, de large ay 5 mètres wala 6 mètres. Salle de classe bu mel noonu te yu si bëri en général du nekk dal, mais ay zinc lay doon. Am na nag yu si nekk dal, mais loolu boo xoolee benn salle de classe bu nekk ak lu mu jël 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 bu jëlee ay 15 millions ci lay yem benn salle de classe bu nekk. Imagine léegi tey nga jël 15 millions, bu dee yow da nga tabax 30 salles de classe, boo defee 15 millions boo ko multiplier par 30 da lay jox 450 millions.
Naby Vision.
Mais da ngay gis des fois gars yi ñuy wax maanaam wax chiffre yoo xam ne ni maanaam bi ma tabaxee lii xam nga école yi wala ma defee stade bi wala nangam nangam, wax si yenn somme yoo xam ni yow dalay leer ni yow lii ñu tudd defuñu ko fi. Loolu nag état bi moo mën a dimbali askan bi. Na leen dimbalee mooy nañu maire yi nañ leen contrôler. Ousmane Sonko waxoon na ko, maire yi il faut que ñu contrôler leen, def ay contrôle yu am doole, bañ leen bàyyi ak seen sago, bañ leen bàyyi ak seen teyu baxan. Parce que nag mënuñu la dénk. Da ngay xool des fois am na ay maires yoo xam ne seen budget ñi ay 1 milliard, ñi ay 2 milliards, ñi ay 5 milliards neer leen. Mais léegi yow boo xoolee commune bi xaalis bi muy dugal en réalité boo xoolee commune bi maanaam duñ ko fa delloo. Mais loolu c'est honteux. Mais loolu il faut que état bi jël ay mesures ci maire yi, parce que gis nga maire yi ñooy développer ab dëkk. Ab dëkk pour mu développer il faut que maire yi mën a maanaam alalu askan bi ñu delloowaat ko ci askan bi. Mais tey da ngay gis tey ay maire yoo xam ni, mais tey même ñi leen di liggéeyal, maanaam ñoom ñu associé wu, dañuy associé wu di leen jox ay chantier, bu ko defee pour ñuy mën di dóor seen ay facturation, dóor ay seen ay surfacturation.
Naby Vision.
Li ñuy wax nag, waxuma pour kenn, tudduma kenn, mais dañuy wax juste pour que état bi jël ay responsabilités am ci maire yi, parce que maire dafa am solo ci dëkk. Dëkk mënul développer te maire yi amuñu compétent, te maire yi delloowuñ alal askan bi ci maanaam ci gox bi. Lu leer la ñuy wax nag. Ñun nag Pastef lañ bokk. Tey man laa wax ne man Daouda, su ma gisee koo xam da nga bokk Pastef, ñu dénk la nga def ci ay luubal, billaay wallaay dinaa taxaw dénoncé comme niñ koy dénoncé si ñeneen. Ñun nekkuñ ci pour kii wala pour kaa, ñun Sénégal dong moo ñoo tamit intéressé. Mbirum Barthélémy Dias bi doy na waar, yéeme na, parce que 2 milliards nga dugal ko ci ay douche, chaque toilette coûté 10 millions, loolu c'est trop, c'est trop. Nañu contrôler maire yi, bañ leen bàyyi ak seen tey bakkan. Wasalaam.
Ah, tey de malaakam Njaga Juuf mi jénnoon na, waaye taxul mu yëngu de. Man de wër na sëñ Bamba, fooga naa ne bi nga jénnee yaa ak sa mbokk moomu nu mu tuddati nen baxal nu ngeen def si osan yi, mag yi ñàkk fayda nekk mag yi ponkali jëmm yi toll yéen dugg si osan kii jënd si man ma foogee ne pale ngeen jëm. Ah, man de jommi naa man daal man baat daal man xàmmeetuma la, man daal xàmmeetuma la. Loolu sa baay doon la wax naan sa fidu si sa maam xob man nan jaas nga ko jële. Waaw baas nga yaakaar doo vacances dem Éthiopie ñëwaat Éthiopie dem benn petit vacance nii rek demaat ñëw.
Naby Vision.
Ah, sëñ dëkk bi daa tege si yoon de, parce que sëñ Bamba dëkk bi tege na si yoon. Te leen daal waygal say dossier gone yi seeti urbaine yee ko yor de. Ñooñu moom billaahi ku jaxasoog ñoom loo réew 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 ba jaxasoog gone yi seeti urbaine. Laa illaa, yal na Yàlla musal si enquête seeti urbaine. Laa illaa illallah, kuy gor ku ne ñaana Yàlla mucc si waa seeti urbaine. Seeni torche courant lañu yor de, bu leen si Yàlla xiiree kay si pomme terre lañ koy teg kar. Laa illaa, si xol nga koy yëg, da nga wax ba wax loo wër ta wax. Ah, laa ilaaha illallaah, dossier bi 2000, maanaam prix dib 2011 ba mu rayee Njaga Juuf rek lan war a jël dossier bi jox ko gone seeti urbaine. Kon néega di du yegg si fii. Waaw, wallaay asim a waxtu wi. Ah, laa ilaaha illallaah. Ah, réew maa ngi soppeeku nag, solaar yaa ngi nekk nit de. Bu ñu demee ba golo yor jukkoy bëy, bëy di yor jukkoy xar.
Naby Vision.
Ah, réew mi sensé na.
Dama am ñetti doom. Caat bi xew-xew bi muy am 4 at la amoon, 4 at. Xamu ci dara ndeysaan. Muy dem école, xaritam yi di ko tooñ, ñu koy tooñ di ko tooñ. Bés ma ñëw fekk ko ci kër gi, ma ne ko lan ngay def fii? Mu ne ma noonu dew ma école. Ma ne ko lu tax demoo école? Mu ne non, man dew ma école parce que saa yu may dem école su ma xarit yi dañ may tooñ. Ma ne ko dañ lay tooñ? Ma ne ko loo xanaa lu tax ñu lay tooñ? Ñu ne man saa yu may dem école papa, su ma xarit yi dañ may ne man sa papa yow assassin la, reykatu nit la. Ma xool suma doom, ma ne ko sa xarit yi ñoo lay wax lu mel noonu? Mu ne ma waaw. Ma ne ko mais kenn la wala? Mu ne ma ñoom ñëpp dañ may tooñ. Su may dem sax suñu sax sonné récréation, man damay toog ci classe bi, du ma génn, parce que su ma génnee ñoom ñëpp dañ may toog di ma tooñ, di ma ne sa papa reykatu nit la, sa papa reykatu nit la. Ma jàkkaarloo ak suma doom, xool ko ci bët, ma ne ko yow sa xarit yi ñoom ñëpp xam nañ sa papa? Mu ne waa, ñoom ñëpp xam nañ suma papa.
Naby Vision.
Ma ne ko yow est-ce que xam nga seen papa ñoom? Mu xool ma, xippi ay bëtam, mu ne ma non, man xaw ma seen papa. Ma ne ko doom, jógal te nga dem jàngi école, te nga sant Yàlla, sa bàyyi mooy Barthélémy Dias, dama jàngi.
Ak neex. Barthélémy Dias da nga neex. Barthélémy Dias, dëgg la, dañ laa tooñ ci sa mairie, waaye dangaa toñar ci, dangaa toñar bi, dangaa tiire doomu jàmbur bal, danga koo tiire. Tey sa doom ji munoo fexe ba yow sa der set.
Impossible, Barthélémy. Sa der bi muntu set. Sa doom ji même bu màggee, yow nga màgget, dañ koy tegal livre bi ne ko xoolal fi sa baay jaar, xoolal sa baay li mu def, xoolal sa baay reewande bi mu doon def, xoolal sa baay xamade bi mu doon def, xoolal sa baay doomu jàmbur la tiire bal, ñu laaj ko 26 millions, nangu koo fay, ba bu ñu bëggee rëkk ndëggam la génnee 26 millions yi fay.
Naby Vision.
Yow nga ne tey yaa toog fi di wax naan yow daal yaay bàyyi bu baax, ñeneen bàyyi daal seen bàyyi baaxul. Ousmane Sonko mi nga teg bët nga war a bàyyi. Bàyyil Ousmane Sonko mi nga teg bët. Xale yi dee ci manifestation bi, Ousmane Sonko reyu leen, Macky Sall moo leen rey. Macky Sall moo yebal ay nit ñu rey leen. Donc génnal ci li nga nekk, bàyyil sa yi nga nekk. Xam nga ne sa doom moom munoo fexe ba yow sa der bi nga setal ko. Sa doom bi bu demee ci école bi ñu koy naan sa baay reykatu nit la, c'est parce que yaa ko fi def. Tey boo yoroon éducation bu baax, am yar, am teggin, respecté sénégalais yi, ànd ak sa waa population, lii la dal yépp du la dal. Mais dangaa bëggoon a jóg fajal sa bopp. Waa léegi comme que dangaa jóg fajal sa bopp, assumer tes responsabilités, point barre. Assumer ses responsabilités. Gis nga nit boo yoree sa ay ñaari nen mu diis gan.
Naby Vision.
Nga xam ne lii samay nen la, maa ko moom, diis na. Waaw, dangay xam ne lii samay nen la, donc maa ko moom, diis na, dama koy garder, damay mat kilifa. Voilà, noonu rek la, c'est tout. Il faut assumer. Bàyyi Ousmane Sonko, du sa morom, raw na la.